Bon, donc ñu ngi nii waaj a commencé nag, ah, ñu ngi noonu.
Ayca. Ayca. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, namm leen, gëj leen a gis. Ah sama gars yi, xam nga fan yi moom nit ñi dañoo nekk ci actualité lu jëm ci li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique bi, ba tax na nag ñu gëjoon ñoo gis. Ñu leen di defal seen rendez-vous du jeudi. Mbégte la ñuy am saa bu nekk ngir jàkkaarloog yéen, ngir bégal leen, andi leen benn ngoon boo xam ne dina des ci seen xel. Ñu ciy ànd ak nag xale boo xam ne bëri na jom lool, mën li muy def. Nee naa leen nit ku nekk rek, ki nga xamante ne moom ngay invité muy neex ci sa xol mooy ki mën la muy def. Macha Allah, tubaarkàlla, bu yuuxoo wala mu way, Sénégal ak àdduna d'accord ci moom. Mu nekk ndaanaan boo xamante ne kenn dootu ko werante ci mu réew. Am lu muy waaj nag, am lu mu génnee loo xamante ne xale yi ñu ngi ci fi mu nekk di ko def challenge. Amagul vidéo, amagul leen, waaye nag kenn ku ne buñ ne la Birame Dieng rek nga war a xam ne ndaanaan kullu fadrin la te war na fee toog. Birame, nuyu naa la, di la wax ne yéex nañoo démarrer, damaa bëgg fi yëngatu tey. Ma bàyyi la ak waa Sénégal yi nga xam ne ñoo lay seetaan ak ñiy seetaan un peu partout ci àdduna bi.
Ah, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna bi, ñu ngi nuyu ñëpp. Di kontaan nag tey ci invitation bi nga xam ni tey sama jigéen, sama sister daf ma ko invité, muy Kebs. Kebs, lii moom du ma ni guléet, ndax yow da ngaa yàgg bokk ci sunu jaar-jaar.
Dëgg la.
Depuis ci sama mag muy Ami Collé Dieng, ma bokk moom day ak bàyyi.
Dëgg la, dëgg la. Wallaay.
Donc maa ngi fàttaliku yaa nu njëkk a invité émission 2STV.
Wallaay, wallaay.
Boobu fekkoon nu mu jógee voyage am doog a ñëw.
Wallaay.
Waaw, loolu du ma ko fàtte mu xam nga loolu ay at la. Kon tey bu tey ñëwee nag mu demaat nii, damay xam ne lépp confirmation la.
Ay at la. Dëgg la.
May kontaan trop nag ci yegg si ni sama kër nag di TFM. Di nuyu Sénégalais yépp.
Waaw.
Waaw, bàyyiwuma kenn.
Waaw, yegg si sa kër nag di TFM, fii sa kër la sax, kenn du la fi dalal, ndax ku ne xam na sa digganteeg borom kër gi, ku ne xam na li nga xamante ne moom moo ci am. Nag fu ne nga fay ànd ak moom nag di way, di ànd ak moom di def ay kër, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Waaye lu weesu loolu nag, tey jii ñun dañ laa indi ngir nga bégal Sénégal, ndax nag nee naa leen dëkk bi daa bëri stress, problème yu bëri. Ñun li ñu bëgg mooy nga nuyoo rek ak ñi nga àndal ba pare, ñu door a ñëw nag soobu ci li nga xam ne mooy waxtaan bi.
Dëgg la.
Mën ngeen a woote waxtaan ak Birame mi nga xam ne moom lañ fi am tey. Numéro yaa ngi nii affiché au bas de votre écran, ngeen mën a jàkkaarloo ki nga xam ne moom lañ fi invité tey, mu di Birame Dieng Salla. Moom la rakk jaw, moom la mag ja woyoon woy wu rëy wa.
Waaw, Dieng Sall, waaw.
Birame moo jëm Salla, bëgg naa la.
Waaw, mu ngoog.
Jeex na.
Njaay gaynde njaayoo njaay, njaay gaynde njaayoo njaay. Waaw waaw.
Wuy gaynde njaayo njaay.
Billaay njaay gaynde njaay njaayoo njaay.
Waaw waaw.
Sénégal dëkku teranga la.
Njaay gaynde njaayo njaay. Njaay gaynde njaayo njaay.
Daal réew mi jëm kanam.
Waaw waaw.
Njaay Ki ba ca kii kii. Waaw, tàccu leen loolu waaye tàccu leen loolu.
Jar naa tàccu nag, dégg rek a neex nag. Xam nga fii nga toog ni waa li nga fent nii lu mu doon?
Dëgg la. Barki Seydina Mohamed, lii yàgg naa ko way mais musuma ko way fenn.
Déedéet kay.
Parce que lii ñu ngi ko daan way depuis ba may way ay simb. Xam nga ñun danoo jaar ci yooyu.
Dëgg la.
Danoo jaar ci ay mbapat ak ay simb.
Foog nga ñëw ci sa jaar-jaar parce que buñ la déggee nga woy rek. Xam nga dañ naan des fois nit mun naa neex baat ak mën a woy bokkut. Te macha Allah tubaarkàlla da nga koo da ngaa am yooyu yëpp.
Dëgg la.
Ndax nag dafa nekk loo xam ne da nga ko jàng wala da nga ko donn ci famille woykat nga bokk wala nan la demee noonu?
Kebs, loolu nga ma laaj am na solo trop. Lii may def nag sama deret la nekk. Dama ko doon ci samay maam.
Feeñ na.
Waaw. Kuley sama maam. Mambay mooy sama maam. Momar Jangay sama maam. Ñun bu nu wayee rek war na. Sama papa daraan tagg Seydina Mohamed, ñu koy woowee Alaaji Aline Mbaye Dieng. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama yaay it daana way Seydina Mohamed. Kon donc loolu suñu deret la nekk. Saa su ne da ngay dégg Ami Collé di ko wax. Ah, te nag deret du fen. Ñun askan wi nu bokk muy askanu ñegeen ak askanu Gise Maabo. Nii rek la ñu mën a mel. Bu nu woyee danoo war a way, bu nu warul danoo war a way.
Dëgg la.
Lii daal dañ koo donn mu nekk suñu deret. Waaw, tey jii nag su ma neexee mën naa tagg Seydina Mohamed, su ma neexee mën naa dem ci beneen côté bi. Ndax waaw.
Demal ma xool.
Imaamul anbiyaa Mamadu Lamin xayaarul aalamiina, Mamadu nelaw na, Mamadu Lamin. Ay waay, Alaaji Alin Mbaay sama baay ba da daan way Muhammadu Rasulullahi, Seydina Muhammadu Rasulullahi, ku ko xam du xam keneen. Ay waay, ku ko miin du kin miin keneen. Muhammadu Rasulullahi mi may way mooy xayru xalqulaay Seydina Muhammad. Moo tax ñu sakka samaan mooy sëriñu Kebs Caame yaayu seexi. Mënuma way te wayu ma laa ngir sax mbaaxe. Waaw waaw, lu ay jàpp na bi gën alaay kullu faarleen falalaaw
Fadla.
ya rasulallah ma bëgg yeneen. Ba tax na lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy raam mbaa luy noyyi ci daraje Muhammadu Rasulillahi lay noyyee. Muhammadu Rasulillahi moom la Yàlla tànn ni ko yow laa jiital. Ku ko gëm moom laa gëm, ku ko gëmul moom laa gëm. Moom la sama baay way ba dee, moom la ajal du màgget yaakaaroon ba dem ñibbi àllaaxira. Lu ay jàpp na beegen ala kullu faadle falalaaw farla.
Kulu fadala fadla yonen.
Macha Allah, macha Allah, man lii laa gëm. Nit da ngay am talent, buñ ne la cuus rek nga daal di dem. Macha Allah, yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Jërëjëf, jërëjëf Kebs.
Maa ngi nuyuwaale bu baax Ami Collé Dieng sa mag, nga xam ne nag réew mi bu ñu koy wax dañ koy boole jiital ko ci ñi nga xamante ne bu wooyee ne der rek xol yëpp daal di sedd. Ami Collé maa ngi koy nuyu moom it, programmé woon nañ, xam naa ci fan yu néew rek dina am lu ñu def man ak moom.
Wallaay dëgg la, dëgg la,
Yàlla na Yàlla wéral baatam, yokk ko ba yëg ko, ndax ndaanaan kullu faddina te dafa am wàllam ci réew mi.
dëgg la. Amin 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 amin
Kon ñu ngi koy nuyu fa mu toog.
amin amin amin.
Ñu ñëw nag ci li nga xam ne moom moo di woy yi. Wax nga ni ñëw nañ ci donn gi nga xam ne donn nga ko, waaye nit mën naa donn dara ba noppi tamit te du tax nga mën ko.
Dëgg la,
Waaye nag jaar-jaar da cee am solo. Wax nga ne dangaa tàmbalee nekk ci li nga xam ne mooy simb yi ba tey moo la waral ku mel ne Youssou Madjiguène fu ne ci àdduna bi nga koy ànd ak moom.
dëgg la, dëgg la. Waaw, li ma la wax sànq rek, dafa am ay jaar-jaar yoo xam ne jaar nañ fa. Ndax nit il faut nga mënoo xëy rek doon champion ci arène bi te jaaroo ci mbapat.
Déedéet, même boo ko doonee.
Même boo ko donee, il faut nga dem nga jàngiwaat, parce que jàng dafa am solo. Youssou Ndour xam na li may wax, moom mooy sunu njiit. Youssou mooy sunu sag ñun waa Sénégal. Dama bëgg waa Sénégal nañ xam ni Youssou Ndour moom mooy drapeau national Sénégal. Parce que fu nekk taxaw na fa, représenté fa Sénégal. Ma ànd ak moom fu ne ci àdduna bi.
Te muy dëgg àdduna bi.
Waaw, am na loo xam nag di mën na koo bañ a xam ci moom, waaye man mi ànd ak moom fu ne xam naa ko.
Dëgg la.
Nañ ko gën a fonk, gën ko jox cëram, ndax réew mi da cee bokk. Lii mu def nii dafa rëy.
Dëgg la.
Bu ko neexoon yor alalam dem defi ko ci leneen, mais dafa créer ay emploi, xam nga nit ñi di ci liggéey, di ci gis seen bopp, di ci yóbbul seen njaboot. Moo tax man mooy sama roy waay bu dee ci wàllu musique ci moom laay roy, ndax moom doy na roy waay daal.
Aha, dëgg la.
Ndax koo xam ne li ngay def def nga ko ba ñëpp nangul la ko.
Dëgg la. Wallaay.
Waaw, kon donc jarul nga dem feneen.
Déedéet.
Maa ngi profité di nuyu waa Super Étoile, sama groupe.
Waaw waaw, sa groupe la.
Waaw, su ma tuddee Youssou Ndour nag mel nañ tudd naa ñëpp.
Aha,
Mbaye Dieye fekk ci biir, Pa Omar, Jimi Mbaye, xam nga ñooñu ñooy grand yi, Ibou Cissé, ñëpp daal.
Dëgg la.
Bàyyiwuma kenn. Ndax mënuma toog fii ba dem te tudduma groupe bu Super Étoile, ndax danoo am lu def ci man.
Dëgg la.
Barke Seydina Mohamed. Danoo tax tey ba mu mën a faj ay soxla.
Ndeysaan.
Tax gi tax ki tax tey ba nga mën a dem bay faj ay soxla. Kooku boo toogee rek war nga ko wax lu baax, ndax ñoom danoo bokk sama kii daal.
War nga ko Dëgg la. Su ma ñëwee ci yow, samay ñëw sa digganteeg mbay itam.
Waaw, loolu mënut a ñàkk. Mbaye Dieye Faye sëñ sëñ Biram Gueye kew yaay Awa Jaay.
Waaw. Ca jamonoy bomb cereeg jamonoy lu ne way mbay lu mu taasu rek nga woy ko.
Mbaye Dieye Faye buuru ngewel dama tëggal sabar.
Ndeysaan.
Seng seng mooy sa maam dama tëggal sabar. Musa yee suwawa jaaj mbay jinal ñoo waaw. Mbaye Dieye Faye buuru ngewel
Dama tegal sabar.
Alaaji Seex Mbaay
Seng seng mooy sama dama tegal sabar.
waa Sénégal
Woo ba joon Ndakaaru Njaay mbay tegal ma.
ay waay Daawuda mooy sa maam dama tëggal sabar.
Laay ndeysaan.
Bilay Ngoone mooy sa maam dama tëggal sabar.
Woo naa
Xam nga ni bandaay sa maam, bandaay sa maam Mbay Jeey
Mbay gay fay buur ngewel dama tegal sabar.
dama tëggal sabar waaw.
Seng seng mooy sama dama tegal sabar.
Dama tëggal sabar waaw.
Ba gewal Ndakaaru Njaay mbay tegal ma.
Seng sengooy seng seng biram jeey kiwe yaay Awa Jaañ mali bay manga jaxeeri bay mangaay doomi ndey jibi joo bëgg naa la siiri kura njaaye bay manki sama ndaanaan nga.
Awa jaay suma ndaanaan
Loolu moo doon nuyoo bi.
Loolu mooy ras.
Waaw, mooy raas.
Loolu moo tax ñëpp xam Biram nag.
Wallaay.
Moo tax Mbaye Dieye Faye moom it ah ku jàpp sama carrière la.
Dëgg la.
Seng seng boo ko gisee barki Seydina Mohamed moo nu mag ñun ñëpp, waaye bu nekkee ak moom dafay mel ni ay morom lañu.
Aha.
Mbaye Dieye Faye ku rafet xel la ngi noonu.
Ndaanaan la. Dëgg la.
Super Étoile ñëpp. Waaye nag dafa am fu ma njëkk a jaar muy Faat Lawbe.
Ayca.
Keps kenn du fàtte sa démb.
Déedéet.
Waaw, d'abord Faat Lawbe moom it ku jàpp sama carrière la, ndax ci moom laa njëkk a nekkee comme groupe musique.
Ci Faat Lawbe nga njëkk.
Faat Lawbe muy yëmbal. Donc bi mu génnee premier album juste rek ci laa bokk ci groupe am.
Dëgg la.
Kon man bëgguma fàtte kenn, su ma limee damay juum.
Dëgg la.
Mais képp koo xam ne rek limu ma la sax nag ma bal.
Dëgg la.
Mais ñi ma lim moom mënu ma leen ñàkk bañ a lim, ndax Faat Lawbe dafa bokk sama carrière.
Ndeysaan. Xel day fàttu munta nekk. Dëgg la. Faat Lawbe moom it di ndaanaan ku lu fadrin.
Waaw, muy doom yëmbal.
Waaw, di doomu yëmbal di artiste.
Yëmbal laa jóge léegi.
Waaw waaw.
Waaw, yëmbal moom tamit mënu ma bañ a wax dara te duma leen.
Aha. Te tuddoo leen.
Waaw, sama teraanga yëpp fa laa ko amee.
Fa nga ko amee.
Waaw, mais nag doomi Cees laa juddoo, fa laa yaroo.
Dëgg la. Fa nga yaroo.
Waaw,
Dëgg la, gor du fàtte lu baax, du fàtte ku ko defal lu baax, te yow mi wane nga ko. Biram, ñëpp yar lañ la xamee ak i teggin.
dëgg la,
Ñëpp xamee la mën li ngay def, ba tax na tey jii moo tax ñu andi la fi. Te ku déglu ni ngay waxee rek xam ne loolu lu koy dëggal la. Fatou Lawbe moom it di Lawbe Sénégal, ñu ngi koy nuyu fu mu mën a nekk ci àdduna, moom it def na lu ne ci réew mi. Kon yaakaar naa ne Biram bu ko delloo njukkal rek, c'est parce que moom itam loo xam ne la da ko mérité bu baax a baax. Ba tey rek ñuy wéyal ngoon gi, ñëw nga ci li nga xam ne moom moo di dono gi, ñëw ci sa jaar-jaar, nga ñëw nag ci li nga xam ne moom moo di Biram.
dëgg la.
Kañ la album bi di génn nag?
Moom la ñëpp di laaj.
Ah, Biram boobu ba léegi, Biram way nga fi ku ne, awu nga ku ne.
Wallaay wallaay
Waaw, kañ nga Biram di am album nag? Biram da nga war a am album nag, parce que ñi fi am album dàquñu laa way.
wallaay, wax nga dëgg, waxati nga lu am solo. Loolu la ma ñëpp di laaj. Biram kañ la album bi, kañ la album bi?
Waaw, Biram nag yan jéego nga dox ci album bi?
Maanaam leen tey suba ëllëg ngoon. Mais fi ne nii nag taxaw naa, ndax Ibrahima Ndour am na lu mu def.
Ñaata at? Ah, wax dëgg.
Exclusivité bi xam naa ne fii lay dawee, ndax yow yaa koy am.
Aha. Waaw waaw.
Comme yow yaay suñu njëglaay, yaayu seex yi, man may bàyyi seex.
Dëgg la. Waaw. Ah, loolu xaw ma ko woon sax di seetal li.
Kon boo ma invité dafay neex. Man maay bàyyi Seydina Mohamed ak Serigne Fallou, di bàyyi Ndeye Mbëgge ak Ndeye Aïda.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, macha allah. Yow li tax nga baax.
Au passage nag maa ngi nuyu sama jabar, mu ngi may seetaan, mu ngi ca kër ga.
Waaw waaw. Madame Dieng nuyu nañ la. Ah
Soxna may, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu Ami Collé, maa ngi nuyu waa kër gi ñëpp, ñoom Badou ñu ngi toog si salle ba ak ñoom Modou ak ñëpp di ma seetaan.
déggal naan neex ceeb. Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu. Ma femme moom ma jëlal samay seex, mënu ma ko ñàkk bañ a nuyu.
Waaw waaw waaw. Ah, kooku borom baax la.
Waaw borom baax la. Album bi fi mu ne nii def naa single, defoon naa beneen single, waaye def naa single boo xam ne bu am solo la, ndax dafa laal li nga xam ne moom mooy société bi. Maa ngi ko tuddee kan lay wóolu, ndax jamono bi léegi dafa doy waar.
Te danga ciy wax lu am solo, ñëwal ci parole yi.
Dama ni bul gis, bul def koo gis rek def ko ni sa bopp. Nit ñi yemunu, ni baaraam yi wutee noonu la xel yi wutee.
Dëgg la.
Boo jógee naan bëgg nga ma te bëgguloo ma, soo génnee di wax ci man lu ñaaw ñaaw bëgguloo ma. Baadoolo du jub gàcc mukk te du sa jëm.
Loo ko defal danaan maa ko yelloo.
Demal demal ma xool ci loolu. Fe fi mu ne nii xale yaa ngi koy def ay challenge.
Ñu ko def ay challenge.
Dëkk bi di yëngu. Loolu moom foog mu gaaw génn album rek.
Moo
Moom koy talonel Ibrahima Ndour rek bu ko may mu nooyi.
Du ma ko may jàmm. Ibrahima Ndour yow moom booy
Parce que nag vraiment waa Sénégal laay wax.
Ñëpp koy demandé fi mu ne nii.
Non, jot na nag, parce que Birame Dieng Saala, boo xoolee li nga xam ne moom moo di carrière am, fi mu jaar, mbappat na, def na la mu war a def, aw na ñam war a aw, te ndaanaan la.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon Ibou, gaawal yëngu ci ki nga xam ne moom moo di Birame nag, ndax Sénégal la soxla album, da nga war a am album.
Waaw.
Waaw.
Maa ngi ci naan soo jógee naan bëgg nga ma te bëgguloo ma, soo génnee di wax ci man lu ñaaw a ñaaw, bëgguloo ma. Soo jógee naan bëgg nga ma te bëgguloo ma, soo génnee di wax ci man lu ñaaw a ñaaw, bëgguloo ma. Ma naan waa ji nga xamanteel léegi léegi teyel ci moom, bu ko jox confiance ba mu ëpp, ndax mën na laa wor. Wor de bari na, bari na loole. Ba doolo du jub gàcce Cheikh Mbaye, ay waay te du sa jëm. Loo ko defal mu ni maa ko yeyoo, waaru naa kep si jaam. Su ñëwee ma teeral la, boole li ma am ak li ma amul lépp ngir teral laay, ndeke yow bëgguloo ma. Ah xaritooy, waat naa ni yombatul fii ci sunum réew. Ah dëgg laay, nga jël nit ki yéene ko jaamu, waaw waaw. Yow su la seetsee loo xam lu baax wax ko ko, yow suy dem loo am may ko ko, ndekete yow su génnee mooy sa noon di la waxal lu ñaawa ñaawa ñaaw. Ay waay man de waaru naay si jamono jile, waaw. Bilaay ku si mel ni ket si caamey melul noonu, ku si mel ni Tafa Soog, ku ci mel ni Latir Mbaaye, ay waay ku si mel ni Sidi Mbow, waaw waaw, ku ci mel ni Tafa Sooge, ay waay ba sama jigéenooy, ay waay tisli melul noonu. Ablay seede maamooy jàngo jaaraamaay Cheikh Mbaye ni kan lay woolu, ah si jamono ji, ay waay kan lay woolu, ko wóolu ma waru laay si jamono ji, ay waay kan lay woolu te jeex naay, ay waay xarit amatul, bilay ñii ni am na waaye bariwul. Ah man gëm naa woolu Ada Mbaay kan lay woolu, bilay Dudu Faal kan lay woolu, ay waay Masayer kan lay woolu, bilay Jackson jël gi mbay. Ah aduna jeex naay, képp su dara jarul di ñaawey, bilay bum la jaral di ñaaw doomu yaay wayo man kan lay woo Jackson góor gi mbay kan lay woo Youssou Ndour ak Mbaye Dieye xarit la nooy seen ànd bi dëgg rek moo ko laal. Waaw, noonu laa ko jeexalee.
Waaw, li nga ko jeexalee neex na.
Ndeysaan.
Mooy daal kan laay wóolu.
Waa kan lay wóolu.
Kan laay wóolu mu nekk nag ci loo xam ne contexte bu doy waar ci jamono joo xam ne actualité nga way.
Dafa xew.
Loo xam ne dafa xew la.
Dëgg la.
Mais daal album bi moom laay ñaxtu man. Xam naa ne sénégalais ñi toog di seetaan ak àdduna ñëpp a ngi ñaxtu.
Léegi rek Maa ngi liggéey lu garaaw.
Biram dafa war a am album. Léegi nag fi ñu toll nii ñu war a ñëw nag ci li nga xamante ne moom moo di rek sa diggante Apulaay de bëggoon naa mu génneel ma Biramoo Jeng Saala.
Woy bi nga xam ne Ami Collé woyoon na ko, vidéo bi bëgg naa mu tegal ma ko, mu jeexal ma ko.
Ah, ndeysaan. Apulaay ay
Waaw, xaw ma fu mu ne rek, waaye Apulaay bu ko amee rek na ko jeex. A tegal ñu ko.
Apulaay Ami Collé Jeng Sall rek bi ma woy.
Ah waaw, Jeng Sall, Biram moo Jeng Sall, bu dee jege na la rek app nga def ma signe. Bu ko defee ñu daal di koy teg.
Dëgg la,
Léegi nag Biram, fi mu nekk nii lan nga envisager? Xam naa ne yow sa programme day dëppoo ak programme mu Youssou Madjiguène, waaye lan nga envisager fi mu nekk nii ak lan nga xam ne moom ngay waajal ak ku bëgg a gis Biram Dieng nan lay def, fan lay dem ak yooyu?
dëgg la. Waaw, li ma bëgg nag fi mu ne nii maa ngi ci projet fi mu ne album. Wax naa seeg Ibou Ndour ba fi mu ne nii conclure nañu. Donc dama nekkoon ci liggéey boo xam ne xam nga man du ma moye bopp rocc làmmiñ.
Dëgg la.
Nit ku toujours rek da ngay dem ba jeex. Man loolu laa xam. Youssou Ndour mooy sunu lépp. Ami Collé bi muy am 7 ans wala 8 ans ci la ko Youssou Ndour xëcc ci wetam.
Ndeysaan.
Xam nga loolu dafa yàgg.
Wallaay. Fu mu gis nga am talent kay mu xëcc la andi la.
Booba man maa ngay ci leen, booba maa ngay alxuraan, maa ngay jàng arab Oustaz Ahmed Gueye, booba maa ngay jàng.
Ndeysaan.
Ami Collé nag dafa teel a sab, moom dafa teel a dugg ci aar bi moom.
Ndeysaan.
Waaw, ci la ko Youssou Ndour gisee mu doon jouer Thiès benn concert, mu sob ba yëg ci kaw scène bi, muy woyandoog moom ci kaw scène bi.
Ndeysaan. Wallaahi.
Youssou Ndour daal di koy jël indi ko fii Ndakaaru.
Ndeysaan.
Moo tax Youssou Ndour man mënuma ko fay, mënuma fay waa këram.
Ndeysaan.
Daf ma bëgg, daf maa wóolu, daf maa jël teg ma ci wetam, daf maa jël teg ma ci wetam rek.
Ndeysaan. Daa bëgg ku am talent.
Youssou Ndour bu waree balance sax su fa nekkul danaan Biram mu ngi fa na def, suñu waree répété bu ñëwul danaan na Biram répété.
Na def balance. Ndeysaan.
Xam nga loolu ki la ko defal mënoo xëy rek dem feneen, da ngay topp ci ginnaawam rek, ban damay topp ci ginnaawam rek ba mu yebal ma.
Déedéet, xalaatoo ko. Bañ yeewu la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ba mu yeewi ma. Man noonu lay doxee.
Noonu ngay doxee.
Waaw, est-ce que lii mënoo xëy rek nekk ci kaw?
Loolu mooy doxalinu kilifa.
Waaw,
Noonu la. Te nit bu nekkee ci aar, liñ naan ki la jiitu ci làmp ci néeg moo la mën a taalal làmp bi.
ci néeg bi. Dëgg la,
Te niñ koy waxee rek, aar affaire u jinne la. Bu la ci nit jiitoo moom dafay am cër boo xam ne danga ko koy jox, rawatina ki la jiitu ba pare jël la taf la indi la ci wetam te yéene la lu ne di ànd ak yow di wër ci àdduna bi.
dëgg la, dëgg la,
Ni nga waxee rek noonu la.
dëgg la.
Toppoo yëfi gone tey yi, da ngay toog déglu ndigal.
Waa xam rek, waaw, loolu moom jël ko.
Waaw.
Xam nga borom kaw gu ñu ñàkkul dara.
Wala yee poobar naan la Biram mën ngaa woy lool, demal beru ji.
Waaw, mën ngaa way demal beru ji. Waaw, loolu lépp dëgg la, mais nag waa gis nga danaan la ñëwal beru, ñëwal beru, ñëwal beru, te am na ñoo xam ne boo xasee ba beru la ca war dëgg.
Waaw, mën nga lool. Sénégal dafa bëri satan compagnie. Waaye ndokk ba nga xamee ne bii nag ku mat nga.
Waaw, non, ah tamit keps ñun tamit yàgg nañu kii nag. Ah,
Ndokk ba nga nekkee ku mag toog déglu ko, ndax déglu nga ku jar a déglu, koo xam ne liggéey na ci réew mi loo xam ne yaakaar naa ne fu mu ne la tegal sa tànk boo ko fa tegee doo ko rëcc, te fu mu gis talent jëli na ko.
macha allah. Waaw, waaw.
Wax nga ko léegi, illustré ko.
Ah, en tout cas daal fu mu dem fu ne maa ngi ci ginnaawam.
Waaw, noonu la de.
Waaw, fu mu mënti dem fu ne balaa xalaat kenn mën la njëkk a xalaat.
Kon jeex na, loolu rek doy na sant.
Loolu nag doo ko am di ko yàq, loolu rek doone sant.
Déedéet, doy na sant.
Am na ñu ko bëgg te amuñu ko. Xëy na dàqu ma fa way, mënuma dara, waaye yàlla moo jël loolu def ko ci xolam, def ko sama xol, mu boole ñun ñu bokk liggéey.
Dëgg la. Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, donc loolu moo tax.
Nit da ngay simple, humble, loolu la artiste di def, da koy yokk rek waaye du ko wàññi.
Dëgg la.
Ba tey nag ki nga doon woy léegi mu di maam Mbaye Dieye Faye. Ah, joyeux anniversaire à Maam Ndiaye, Maam Ndiaye Faye, surtout Seng Seng de la part de Fifi bu TFM.
Ah ah, tey kii anniversaire Mame Ndiaye.
Tey la anniversaire bi ak bu Riis Ñang. Waaw.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mame Ndiaye. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Waaw waaw, joyeux anniversaire. Chéri Mbaye ji na ngay maam.
Happy birthday to you.
Waaw waaw.
Happy birthday to you.
Mame Ndiaye yaayu Fallu yaa jàppale Mbaye Dieye Faye. Ey fifi mooma la wayloo, man de bëgg naa laay. Mame Ndiaye yaa jàppale Mbaye Dieye Faye, xer wa te saket na ci daru. Ey yaayu Fallu galas, ah yaayu caane, yaayu bébé ki ney mami ulay mi ni jey sa noppeeguñu. Man de bëgg naa la maami ndey soxna buub. Wooy Mame Ndiaye, dundal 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 ba say may di baawaan. Ay dundal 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 ba say may di baawaan. Seri may jey, seri may jey laay, dundal ba say may di baawaan. Happy birthday to you, Mame Ndiaye. Happy birthday to you. Ah, happy birthday to you, Mame Ndiaye. Happy birthday to you.
Waaw, Maam Ndiaye bu ndaw rek nga xam ne Riis Ñang moom itam ñu ngi koy nuyu, muy ndaanaan di artiste boo xamante ne bu ne bëreet rek ñu bàyyi ko xel.
Mame Ndiaye, bàyyi Mame Ndiaye mu ndaw riis. Ay waay, dëgg la waay.
Waaw. Dëgg neexul.
Mais ñi baa ñu may seetaan.
Waaw.
Ah, ba wax nga leen ko. Waxuma kenn dara, affaire bi dafa bette nag.
Dëgg la.
Dama toog rek sama jigéen woo ma.
Waaw, noonu la.
Ni ma waxoon naa la invité. Tey nag yaay sama invité. Noonu la demee, moo tax ñu bari sax yëguñu ko.
Wallaay. Yëguñu ko.
Waaye te Sénégal nag TFM moom mooy wër na àdduna.
Waaye wër na àdduna ba noppi ndax dëgg la, yoon dafa yemul sax ci benn.
Boo fi taxee ñëpp gis la.
Yow fii sa kër la, xam nga duma la fi woo.
Waaw.
Bu la neexee sax nga ñëw ubbi bunt def émission.
Ba maam moo tax. Barki Rasulullah, dëgg la.
Waaw, loolu moom may nañ la ko.
Rawal.
Artistes yëpp dañu ubbil bunt, rawatina yow mi nga xam ne yaa ngi ànd ak nag ki nga xam ne moom mooy suñu njiit di Youssou Madjiguène Ndour, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal njabootam, di wax ne nag Sénégal fi ñu toll ni dafa toll ci actualité, te ki nga xam ne moom moo di Biram génn na fi woy boo xam ne nee na woy na ko bu yàgg, waaye bi mu ko woyee léegi xol yëpp dafa sedd.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu mel ne artistes yi fi mu toll nii, fi nga xam ne fa la Sénégal toll, ban yëg-yëg nga ci am? Lan ngay dénk sa moroomu artistes yi?
Waaw, li may dénk sama morom artiste yi di ko dénk sama bopp rek, moom mooy ñu bañ a yàkkamti. Àdduna lépp loo gis patience la laaj.
Parce que patience la laaj nag.
Man su ma yàkkamti woon ba léegi demee na neneen, waaye lu ne dégg naa ko, waaye ma toog rek dal.
Waaw.
Ni dangay ànd ak dal.
Léeg-léeg di nga toog ba yàgg sa gis ñu lay cukk naan yaa ngi toog di xoole rek boobu ba léegi.
Léeg moom kay depuis temps Farlo bi loolu yàgg nañ ma ko wax.
Ah, ñu naan lan te génne.
Bàyyil aw yi nag te def see fi bopp.
Waaw,
Mais nag sama aw yi maa ngi ciy gis sama bopp quand même.
waaw, loolu la.
Ñoom seen xol la ñuy waxee ak seen yéene.
Ndeysaan,
Mais man mi nga xam ni maa ngi liggéey, maa ngi gis sama bopp bu baax ci li may def.
wax dëgg.
Et puis lu waaye doonul taalibeem doo doon sëriñam. Man je préfère daal topp ci ginnaaw sunu mag yi nag, mu ñoom Mbaye Dieye Faye, ñoom Youssou Ndour, sunu papa yi, ñoom Fatlaw beeg ñoom ñu lay digal. Sama kii bu jot rek damay ñëw, man loolu laa gëm. Sama mbokk artistes yi maa ngi leen digal ni leen bu kenn yàkkamti sa àdduna. Fi léegi yaa ngi dund, dina am sa bakkan, di am wér, bu dara weesul, ndax yàlla mooy may te li muy may du jeex.
Dëgg la.
Kon donc ñu ngi koy ñaan chaque jour rek mu nuy yokk wér ak gudd fan. Loolu rek laa ñaan. Man gëm naa ne bu ma yàlla mayee loolu, lu ma bëgg ci àdduna mën naa ko def.
Dëgg la.
Maa ngi faj samay soxla. Képp ku yaakaar ci man lépp lu ma mën maa ngi la koy dimbalee.
Te yaa ngi dem fu ne ci àdduna bi nag, tubaarkàlla, macha allah.
Te loolu rek lu moo tax ñuy liggéey. Te waaw, loolu moo tax mooy tax dama leen di digal rek bu kenn yàkkamti.
Waaw.
Buzz amul solo. Buzz mooy loo xam ne day kërërëri rek, après ñu daal di koy rocc mu jeex. Liggéey rek am solo. Damay gis gars yi naan buzz buzz buzz. Mbaye Dieye Faye ni ma gars yi ñu ngi wax buzz tax amul luy buzz. Ma ne ko Mbaye, lañ mooy buzz? Mun ma buzz mooy li nga xam ni des fois da ngay branché baaful, nga jékki-jékki dégg benn affaire nan kar di yuuxu. Loolu xam nga dafay tànkal nit ñi, loolu mooy buzz.
Day tax
Moment bi muy def bi muy kii nag ñëpp a koy dégg, mais boo ko roccee rek affaire ba day jeex. Tamit man bëgguma loolu.
duggoo loolu, dëgg la.
Waaw, damaa bëgg tegu ci yoon bi rek, di nekk ci yoon ba keroog may àgg fa may àgg. Est-ce que lii la?
Yow gis nañ choix bi nga xam ne moom nga def, parce que nag showbiz ku ci nekk rek da nga naan da ngay ut buzz, waaye loo gis rek choix la.
Waaw.
Moom dégg ngeen li nga xam ne moom la wax ak raisonnement bi muy joxe. Mu mel ne artiste du ay way rek ak mën li ngay def, waaye dafa am lépp loo xam ne moo war a topp ci ginnaawam, muy comportement daf ci am solo bu baax. Te dégg ngeen li nga xam ne loolu la Biram wax léegi, day confirmer rek li ma leen doon wax ne leen ku ñu yar la, ku tegu ci yoon la, xam li muy def ba noppi itam bëgg ko. Te lépp looy def rek na doon loo xam ne amour la, da nga ko bëgg. Te yow mii xam nga ne ku la xool xam ne way yi bëgg nga ko, dafa nekk ci sa xol.
Waaw. Dafa nekk sama xol. Waaw, dafa nekk sama xol, nekk sama deret. Donc moom lay tëddee, moom lay yeewaale, moom lay fu may dem moom lay dem.
Ah,
Su may tukki moom lay dem yóbbu, su may toogee, su may tëdd, su may yeewoo, su may lekk, su may añ, lépp moom mooy daal mooy nekk sama xol.
ci way yi rek ngay def,
Waaw.
mooy sa passion.
Waaw, mooy sama patience. Waaw, mooy sama passion boobu.
Waa ab Apulaay, bu fekkee ne gis nañu vidéo bi, ñu dem xool ko rek ñëwaat le temps ñuy yeggali. Bu dee
Après na teg sama son bi ndax nit ñëpp dégg ko. Mu ngi si YouTube bi, mu ngi toj YouTube bi, waaye bëgg naa mu jàllale ko fi.
waaw, mi ngi toj fan te ba pare mi ngi def challenge. Xaw ma ndax ñu ngi may dégg sax nag, parce que tey aw ma oreillette.
Waaw.
Donc app su fekkee ne moom jam yi ñu ngi may dégg, bu ñu mënee teg vidéo bi wala ñu tegal ko son bi rek.
Son bi kan laay wóolu?
Kan laay wóolu, ndax am na solo kàddu yi nga xam ne moom la ciy wax ak li nga xamante ne moom lay waaj.
Waaw.
Te xam naa ne buy def album boobu dina ci nekk titre boo xam ne dina ci jiitu.
Waaw.
Ah, app c'est bon wala dégguma? Waaw, bu fekkee ne baax na rek ñu teg ko, buñ ko tegul tam ñu teg beneen vidéo Apulaay.
Waaw, wala bu ko teg kili bu am ko rek Jeng Sall, bu fekkee ni son bi problème la.
Ami Collé bi, waaw. Allo Apulaay, yaa ngi may dégg wala apu nekku fa, jami moo fa ne wala? Tegal leen ma benn vidéo bokk, ñu ñëwaat ci waxtaan bi. Allo sama gars yi, xanaa nekkuñu ci récc bi wala dañ koy seet? Waaw, ñu continuer rek def beneen son ba xam nga am leneen loo xam ne rek danga koy may nit yi toog di seetaan. Biram, nga seet leen rek loo leen may.
Man de bëgg naa la, maar ngoone Yaasin Maar Birahim Yaasin Maare Ali Njaay kumba jigéen na nga mbambe Gay siri mbay jigéen sira laay wayal. Youssou Ndour mënuma laa bañ a waay. Ajaratu ndey soxnaay sa yaaye ilimaanay sa baay. Man de bëgg naa la doomi gar mi day ñeme jam jaloore Seexu Mbay Jeey Fay. Mbokkum dem jimi mbay jimi dogo dogo faali maawo joor kumba samba yaay jaloor. Mbokkum ndeyum Papa Umar Ngom ñii ñoo ma jàppale ci sama aar be si peretu waale ñëpp laa bëgg a wayal ndax coow li coow li yéen la. Abdoulaye Lo Baye Fall Siri Jatu man de bëgg naa laay Moustapha Fay mbokkum ndey mu abi fay mi nii joy te noppeegunu fay biram penda waagaan dugu dugu waagaan xaña ngi waagaan fay. Ah Ibu Siise Siise gaari njarmeew kooku moom mooy Ibu Siise moom la ni nuroo léegi Youssou Ndour. Way naa suwaado Ablaye Jaway sa baay man de bëgg naa la mbokkum ndeyum Jibi Sey. Ayda Samba Gawla bee ley mooy yee man de bëgg naa la for yo ñaalo gay naaka wuy ala Cheikh Mbaye doomi géwél la suma woyee war na.
Asana la weji njaay asana la ngoonek maar pend mu xujaag biram yaama jooja paate mi ci nand kumba samba kuley sa maam.
Waaw waaw.
Latte gay sa maam mambay sa maam Alin Mbay sa baay moo daan ooy naan Muhammadu Rasulillahi doomu ami ko la jeng ndaanaan ni ndaanaan ngay doon sa baay bëggul ku dul Yàlla nee na bëggul ku dul Serigne Touba baay Serigne Saliou baay Serigne Fallo maami doon ak Seex yaakaaru Xaadim man mi fonk naa la asana la wii ji njaay asana la nga ne ma pena ma ku jaag biram ñaama jooja paate mi ci nand képp caam xanaa xamuloo ni kii moo may jàngal mook ami kolle moo waral dematuma faneen moo waral man mi namatuma faneen fu mu jëm yóbbu ma Biram Jeng Saala sa yaay danga koy jooy te noppeeguñu yàggul lool sa baay ba wéet waaye weetu lool ndaxte papa Youssou ma jigéen mi ngi fi Siré Kumba Lawbe ah bàyyi Nelson Mandela doomu yaay muy gay fay waa
Kooku sama rakk la Seex. Ndeysaan. Allah kasira gidu mana dumbe dumbe sanela nora.
wax leen Allah kasira géeju maana gumbe gumbe sonooni nooe
Kasira dumbe dumbe waaw waaw. Bilay lu way doonul taalibe yow doo doon sëriñam.
waawa
Lu way doonul taalibe bilay doo doon sëriñ.
bilaay yow doo doon sëriña
Ku bëgg a juru mbaxaana dangay nangoo doon dal. Géeju maanaam ke waaw waaw dumbe dumbe waaw waaw sanela nooya Allah kasira dumbe dumbe waaw waaw.
wax leen Allah kasira géeju maana gumbe gumbe sanooni noone.
Sëriñ Bamba nee naay lam yabdu misla Mustafa Muhammadin siran wa jahran fil baraya samadey. Ey Sëriñ Bamba la yaakaar manuma way ba pare te wayuma Sëriñ Tuuba. Ey Xaadimu Rasulillahi yaa waral coow li bira ba ca Ndar Xaadim moo fa daan Mayomba Sëriñ Bamba moo fa daan limber wari man de bëgg naa la bàyyi Sëriñ Fallu góor ga tawloo Mustafa caat Murtala Mbàkke yi. Waaye ka mu Sëriñ Babacar Si Malik ka mu sekk doomu ndey yu moos yi suma jigéen Nduur taalibe Sëriñ Babacar Si Malik bëkk rek dara maan aram na mam Kumba Caam mbañ penda Malik bëgguma penda xa yàlla ma sa bopp coor si saawande waaw basa basa.
Macha Allah, tubaarkàlla, lii laa gëm man ah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Kebs.
Yàlla yàlla wéral baat bi. Ñun daal ñoo leen ko wax, jeudi bu nekk nii lañ leen defal, indil leen benn acteur culturel koo xam ne day yëngu ci wàllu culture, maanaam ci wàllu caada.
Amin, amin.
Tey jii ñu tànnal leen xale boo xam ne bu wooyee xol yëpp sedd, mu di Birame Dieng Saala, muy artiste di ndaanaan boo xamante ne kontaan nañu loolu ci moom, ba tax nañu bëggoon leen koo andil tey jii ngir mu woyal leen. Te yaakaar naa ne xol yëpp sedd nañ fu waaye mën a nekk ci àdduna bi. Jeudi bu jot nii lañ leen koy defalee sur la TFM. Ñu déglu nag li nga xam ne moom moo di yaa ngi koy waaj a vidéo bi kañ lay génn?
Vidéo bi xam naa ni semaine bii daal dinaa takkal kii Ibou Ndour por. Nee naa ko fi ne nii moom du yàgg man. Yàgg sénégalais yi ñoo lay laaj. Ñoo ni ma waaw, dama ko kalaam ak sénégalais yi.
Waaw, da nga koo kalaame sénégalais,
Te xam naa dina ko dégg.
dina ko dégg.
Xam naa ni semaine bi moo ko tourné wul, semaine bi stop naa ko tourné incha allah.
Dëgg la, mooy kan laay wóolu.
Waaw. Mooy kan lay wóolu, waaw.
Kan laay wóolu.
Kan lay wóolu.
Waaw, ñu déglu son bi nga woyaaleel ko téléspectateurs yi nga xam ne ñoo toog di seetaan. Mu nekk nag loo xam ne xale yaa ngi ci def ay challenge, di ci def lu doy waar.
Ayca. Waaw waaw.
Mu nekk son bu neex boo xam ne Birame a ko génne te moom la nar a ubbee album bi.
Maa la wax loolu. Moom laa naroo bi album bi incha allah.
Dëgg neexul.
Naa xew morceau bi daa xew.
Waaw, kii nag ku mën a way la moom it, macha Allah.
Daa xew. Kii mooy Cheikh Mbaye.
Aha.
Sama rakk la. Kii ñoo bokk dëkk Thiès, ñoo juddandoo, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Papam ak sama papa ñoo doon ànd.
Ndeysaan.
Ba tey yàlla def li gën. Sama papa dem bàyyi papam. Papam tudde na sama papa doom.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ay mbokk. Muy sama rakk bu ma déggal nag.
Ndeysaan.
Di ko baax, di ko rafet xol. Kii di Sidi Mbaw, kii tamit sama rakk la.
Moo yor sabar gi.
Kii moo ma jàppale.
Déedéet, lan lii lan la ni?
Kii mbëmëng la, mbëmëng la yor.
Mbëg-mbëg la yore.
Sidi Mbaw ngi doomu ndey Mbay Njaay Sàmb.
Aha.
Séeri Lam ak Aminta. Kee mooy Latir. Kooku mooy góoru Maguette Mbaye.
Late. Aha.
Latir yëngal ak cël mi.
Mbëg mbëg ak cool, lii di suñu patrimoine ànd ak baatu Biram Jeng fii dafa wàcc tey ba zéro ah.
Waaw waaw. Tey kay day wàcc ba kii li ci topp si zéro. Ci suufu zéro.
Mooy wàcc ci suufu zéro moins bi.
Waaw.
Ay ca apu ñu dem boog déglu li nga xam ne mooy kañ lay wóolu, mu àndaale ci ak
Allo,
Am na koy woote de.
Biram Jeng ba tey. Mu nekk nag loo xam ne thème la, actualité la, te nit ñëpp
Dafa mel ni am na ku nekk si ligne bi de.
allo, allo,
di ko déglu. Dafa am ku ne ci ligne bi. Allo? Waa allo?
allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, képp na nga def?
Maa ngi sant bu baax. Ko kan la?
Waaye sama rakk jéem a tax a dugg, Biram Dieng.
Waaw, yow la kan?
Biram Dieng, Ndoura Fall Somone.
Waa Nuura, ñu ngi lay nuyu.
Ndoura.
Ay ca Biram, wuyul Nuura.
Waa Ndoura.
Barke Serigne Saliou, ba tey maa ngi insisté ndeysaan.
Oh Ndoura, Ndoura ndeysaan kontaan naa.
Rak, bëgg naa la.
Ah Ndoura, li damay wan ni yow da nga maa bëgg.
Barke Serigne Bamba, bëgg naa la.
Yow de wax ma la dara, waaye li may wane TFM ñëpp a koy seetaan. Wër na àdduna.
Waaye maa ngi lay ñaanal tawféex, barke Serigne Saliou, di la ñaanal baat bi gën a wér.
Amin, amin, amin Ndoura.
Amin, amin.
Bi dama zappé rek tak ci yow, dama doon seetaan match bi, mais dama zappé rek tak ci yow.
Ndoura Fall.
Barke Serigne Bamba.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Oh, kontaan naa.
Maa gën a kontaan.
Gën naa laa bàyyi sëñ Saliou Cheikh Ibra, ndax ñoom laa am.
Ndeysaan, ndeysaan, kontaan naa. Ana waa Thiès? Yaa ngi Thiès wala yaa ngi fële?
Maa ngi sëmoon, maa ngi sëmoon toujours. Waa Thiès moom ñu ngi fa, ñu ngi ci jàmm.
Ah, yaa ngi Somone.
Maa ngi.
Waaw, nuyul ma waa Somone, sama dëkk boobu.
Waaw.
Waaw, Mbour géej.
Waaw, xam naa fan yi gën naa neex nag ak tàngaay beeg été beeg yooyu, vacances yi.
Foofu nag moom laay lee la Mbour. Mbour ñooñu dañ maa bëgg. Ñu bari sax dañu yaakaar ni Mbour laa dëkk ndax ay jamono.
Ndeysaan.
Xam nga bi ma ànd ak Mbaye Dieye Faye ñu génnee album Ras. Foofu la ñu ëppoon lu ñu doon jouer foofu. Muy Sali. Waaw, foofu def nañ fa, waaw.
Jamonoy 2002 rek Lions yi di toj, muy def gise fermé cosaan.
Jamono 2002 boobu Lions yi ndeysaan ñoom El Hadj Diouf, ah mu neexoon lool.
Boobu Ndakaaru neexoon na.
Fa nu jaaroon nag yàlla na fa Lions yi jaaraat ci barke Yonent bi.
Allahumma amin, amin.
Ñu dal coupe bi lan bëgg, yàlla na ñëw Sénégal.
Allahumma amin.
Te bu nu mànkoo bokk ndey ak baay, booloo raxas xol yi, ñëpp ñaanal suñu gaynde yi. Kenn bañ a tilimal. Man gëm naa ne coupe bi loolu coupe sax dina ñëw.
Dana ñëw.
Coupe du monde sax war nañ ko mën a jël.
Dëgg la, ndax Sénégal dafay réew moo xam ne lépp a ngi fi, amul lenn loo xam ne war nañ koo wute.
Lépp ak fi.
Mag ñu baax ñu tëdd nañ fi ñaan mu nekk dëkk boo xamante ne waruñoo mën a ñee kenn ci lenn loo xam ne am na ko.
Waaw. Wallaay.
Ba tax na nag comme ni nga ko waxee ci wàllu sport ak wàllu leneen ak leneen ak lu mu munti doon, dara jommuñu, lépp rek dana mujj ñëw fii nii ci Sénégal. Ñu koy ñaan yàlla sunu borom, ndax moo fi nekk te mooy maye.
Mooy maye.
Te ku ko ñaan rek mu may la. Ñu ngi koy ñaan rek di ci rafet njort, di wax ne lu dul loolu sax Sénégal dëkk la boo xamante ne dëkk bu neex la daal, macha Allah, tubaarkàlla, malgré problème, malgré difficulté yi am yépp, nekk na dëkk boo xam ne vraiment teraanga, réew mu teraanga la, comme ni ñu koy waxee.
Dëgg la. Dëgg la. Réewum teraanga la. Waaw, réewum teraanga la.
Dëgg la. Léegi nag ñu dem déglu ji apu li nga xam ne moo di son bi. Xol yëpp sedd.
Tubaarkàlla macha Allah, yàlla na Yàlla lafal ko jot. Ami Collé moom sama Ami Collé la.
Bilaay.
Démb tey soog a ñëw. Te danañ ñu ngi pare yoo xam ne jarul sax ñu koy wax fi mu toll nii.
Bilaay, loolu dëgg la. Maa la wax loolu, yow Ami Collé sa Ami Collé la, li ma la wax rek.
Waaw waaw, dëgg neexul.
Yow da ngaa mës a jàpp ci carrière am quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Yow Ami Collé da bu dul dara sax da nga koy woo.
Dëgg la.
Yow Kebs, yow noonu nga mel. Yow fu ne la ñuy dajeeg yow. Yow da nga ñuy béggee ba nu xam loolu ñun.
Wallaay.
Te ni nga ñuy béggee noonu ngay béggee ñëpp.
Wallaay wallaay. Da ngeen a mën moo tax tubaarkàlla.
Yow ñëpp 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 nga yemale. Loolu moo ma neex ci yow, ñëpp nga yemale.
Wallaay ñëpp. Dëgg la.
Amoo xaaj, amul seen. Te loolu mooy nit nit.
Dëgg la. Dëgg la Biram.
Nit da nga yemale ñëpp ñu nekk benn.
Biram, dëgg la, kontaan nañu torop.
Parce que ñun ñëpp ay
Waaye dëggal li dafa mel ne mu ngi ñëw de.
mu ngo sama baa ngi noonu, nañ ko déglu.
Waaw waaw. Na la ko tegal rek nga àndandoog moom di muy mewaale foofa toj.
Maa la ko.
Su jugee naan bëgg nga ma te bëgguloo ma, soo génnee di wax ci man lu ñaaw ñaaw, bëgguloo ma. Waa ji nga xamante léegi léegi teyel ci moom, bu ko jox confiance ba mu ëpp, ndax mën na laa war. Wax de bari na, bari na loole. Bul def koo gis rek def ko ni sa bopp. Nit ñi yemu ñooy, ni baaraam yi wuute, ni la xel yi wuute, na nga teew. Ey badulu du jub gàcce te du sa jëm, loo ko defal mu ni maa ko yeyoo, waaru naa. Su ñëwee ma teral la, boole li ma am ak li ma amul lépp ngir teral la, ndeke yow bëgguloo ma. Ah xarit, wat na ni yombatul fi ci sunum réew. Dëgg laay nga jël nit ki yéene ko jaam, waaw waaw. Bu la seetsee loo xam lu baax wax ko ko, suy dem loo am may ko ko, ndekete yow su génnee mooy sa noon di la waxal lu ñaaw ñaaw ñaaw. Man waaru naa si jamono ji lee, waaw. Ku ci mel ni Tafa Sow mel noonu, ku ci mel ni Bàcci Kaasamba baa sama jigéenooy Tislim mel noonu, Ablaye Seede maamoy jàngo jaaraamaay. Man kan lay wóolu si jamono ji, man kan lay wóolu, képp su ko wóolu mu waru la si jamono ji, man kan lay wóolu. Kóolu te jeex na, xarit amatul, ñii ni am na waaye bariwul. Ah, man gëm naa loolay. Ada Mbaay kan lay wóolu, Dudu Faal kan lay wóolu, Masayer kan lay wóolu, Jackson góor gi Mbay kan lay wóolu. Ah, àdduna jeex naay, dara jaral lu ñaay, bu la jaral lu ñaaw doomi yaay. Woyo man kan lay wóolay, kan lay wóolu, Ndey Soxna Njaay fa Asan sama xarit kan lay wóolu. Youssou Ndour rek bay ji xarit la ñooy, seen ànd bi dëgg rek moo ko laal.
Dégg nga loolu?
Daaneel bee gën a neex.
Mais foofu laa ko jeexale. Loolu dama ko ñambaas ci morceau bi.
Léegi ma xujja fecc danseur.
Moom itam di artiste, mi ngi kontaan bu baax, tagg na la fi, nee na baax yaru moo xujja.
Ah, ma ko jëwaa doomu ndey Papa Diouf.
Waaw, artiste la boo xamante ne vraiment moom maay yaayam nee na ma xujja, ñu ngi koy nuyu ak itam ki nga xam ne moom moo di madame Amar Khady Sarr, mi ngi seetaan moom itam, kontaan nañu, ñu ngi koy nuyu ak yeneen i message yoo xam ne ñu ngi koy jot, ñëpp ngi lay seetaan di la bëggee.
Ndeysaan, nit ku baax, nit ku baax. Ndeysaan, ndeysaan. Ligne bi kay fi ne nii mu ngi toj.
Waaw, ligne baa ngi toj.
Waaw, ligne baa ngi toj.
Am ñi dugg léegi ne dañoo dugg dugal seen xaalis.
Kooku nee na dugal na 5000, woote ba 5000 ba jeex te jàllul.
Boole kook apulaay.
Kooku Mama Jalla Série Habib.
Waaw, boole kook apulaay, kalaame kook moom.
Kooku Apulaay laa koy boole. Apulaay, gars yi bàyyi ñu, bàyyi gars yi ñu dugg ci biir, parce que gars yi fii dañu bëgg a wax ak Biram.
Dañoo bëgg a wax ak Biram. Ma dëgg la, maa ngi nuyu ñëpp ci waaw, waaye dëgg la.
Waaw, waaye Yëmbal léegi toog dama seetaan fi nga xam ne fa laa jóge léegi. Waa Yëmbal mënu ma leen a fay. Waa Yëmbal dañoo bokk ci sama carrière ñoom it.
Ndeysaan.
Yëmbal fa laa nekk, fa laa commencé sama carrière musique. Mais ba ma fa dëkkee ba léegi mosuma am lu ma metti.
Ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed. Thiès laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Waa Thiès kay benn dëkk ñaari gaar, maa ngi leen di béggee. Di béggee sama waa famille yëpp, ñi sant Jeng ak ñi sant Gisee ak ñëpp. Su ma limee daal, waa Sampaate, waa R100, waa Mbambara, waa Guy Sombel, bàyyiwuma kenn dal.
Kenn desul.
Di nuyu sama mag tamit Ismaïla Mbuub ak Khady Diagne sama mag ak Ami Collé. Ismaïla mooy taaw, moom Grand Dakar la nekk, moom mooy papa yi Mamadou Mbuub, mooy sama taaw yaay.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waa Grand Dakar, waa Taïba, maa ngi leen di nuyu ñoom it, foofu tamit nekkoon naa fa. Xam nga damaa bëri jaar-jaar Grand Yoff ak fu ne.
Dëgg la, dëgg la.
Boo bëggee lim lépp ci benn émission du fi xaj.
Day du fi xaj.
Waaw, mais képp ku ma lim rek nag ma baal.
Dëgg la. Te xam ne lépp rek xajandul ci benn bis bi, waaye du tere ñu dellu si waat ci di wax rek ci actualité li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu musique également, que Père Idrissa Diop moom mi ngi waajal fi mu nekk nii.
Waaw, maa ngi jégalu. Waaw, waaw,
Xam naa à l'instant même waroon na jaar sax def li nga xam ne moom moo di benn conférence de presse, mu ngi koy defee fi nga xamante ne rek fas yéene waxtaanee actualité boo xam ne am na ko, àndandoog Paasan Seck di def liggéey bu am solo.
dëgg la.
Artistes yi itam ñi ngi fépp ci àdduna bi, gis nañ ni Pape Diouf ma nga fi nga xam ne moom moo di Amérique. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa sama xarit rek, ñoom Maria également, ñoom itam ñi nga fi nga xam ne moom moo di wàllu Amérique. Mu ngi mel ne Ndey Diouf mu sëñ Fallou, ñoom Njole, ñoom ñëpp ñi ngi fa daal. July 4 bi fa la leen fekk. Donc ñoom ñëpp dañuy jëmmal li nga xam ne moom moo di aar, muy fii muy bitim réew. Baax na ñuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di seen ay actualité.
Dëgg la.
Waaye Biram, xam naa ne li ñu cërale woon ci waxtu bëreetul, desat li ci des bareetul.
Li des bareetul, dëgg la.
Waaye ñu bàyyi la rek nga wax li nga xam ne moom ngay tàggatool, waaye tàggatoo boo xamante ne au revoir lay doon rek. Bés bu vidéo bi génnee rek ñëwaatal toog fi tebul tàggoo, maa la ko may.
Dama ñëwaat yow ci yow la comme ni ma ko defee ci son bi, bu vidéo bi génnee tamit nu lay demee rek.
Danga naan capp ñëw toog, laa la wax, maa la wax lii.
Waaw, sànq nag tudd naa Super Étoile, fàtte lim Père Assane Thiam ak Thiombaay.
Aha, waaw waaw.
Waaw, xam nga rek te ñooñu mënu leen ba waaw, borom rimbax papax.
Yi coo borom sabari, borom rimbax papa rek ak Assane Thiam.
Waaw, ak Père Assane Thiam, ñooñu dañ maa bëgg, dañ maa bëgg ñooñu.
Waaw, moom la Youssou doon seet, nee na yow laa doon seet, gis naa la.
Alaaji Fay, Alaaji Fay seng seng, wax nga dëgg de.
Waaw,
Thierno Sarr Basis, ah Cheikh Baye, jërëjëf. Ñooñu ñëpp ci Super Étoile la. Waaw, moo tax maa ngi wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
dëgg la.
Na ni ñaan rek te nu boole xol yi, lépp doon benn. Sénégal ñëpp benn lañu. Mën nañu xeex, mën nañu xuloo, waaye mu kenn mënul xas sa morom, ndax bu kenn koo xasee xas nga keneen.
Déedéet, dëgg la.
Nañu gën a boole xol yi, ñu ñaan rek équipe bi nga xam ni tey ñu ngi ci Coupe d'Afrique bi, équipe bi dem dóor demi final, bu final jotee ñu dóor indi ndam li, parce que loolu rek lañ yàkkamte fi mu ne nii.
Billaay, amin,
Loolu rek lañ yàkkamte, yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def.
allahumma amin.
Pour ñu am ko nag mooy dañuy nekk benn rek, ñaanal gars yi.
Dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, incha allah, jërëjëf.
Yàlla na ko yàlla def, yàlla def dégg ak topp, ndax moom la Sénégal, toute une nation, ñëpp taxaw di ñaan loolu.
Waaw,
Yàlla na ko sunu borom def ba ñu am loo xamante ne nii dina tax Sénégal gën a neex, gën a naat. Ndax nag nation dafa nekk loo xam ne lii dootul mbiru kenn lu dul mbiru patriote la, mbiru bëgg sa réew la, mbiru Sénégal yépp la, ñëpp a koy bokk.
dëgg la.
Kon nañ ñaanal ñi ci nekk rek, yàlla defal leen jàmm ba ñu réussir ko. Bu ñu ko réussir, réussir tu Sénégal gépp la. En tout cas kontaanoon nañ ngir dalal la ci plateau bi, ah, ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ñuy ay artistes.
Sidi Mbaw, Sidi Mbaw, Cheikh Mbaye ak Latir Mbaye.
Ah waaw, Sidi Mbow, Cheikh Mbaye ak Latir Mbaye, di leen ñaanal yàlla yàggal seen taxawaay, yàlla may leen carrière boo xamante ne dina sut seen njort.
Amin.
Biram, en tout cas ñun ñu ngi lay remercier, di la wax ni rek Télévision Futurs Médias mi ngi fi pour yow, mi ngi fi pour artistes yëpp, ubbil nañ leen buntu.
Man maa ngi leen remercier, maa leen kontaan. Jërëjëf, jërëjëf.
Entité bu nekk rek, fu waay mën a nekk ci àdduna bi rek am nga ci wàll, ndax dañ ne seetu askan bi. Kon lu ne ku ne liñ koy waxee rek, lépp ñëpp lu ne ku ne ngi ci.
Ku nekk ci dëgg la.
Ba tax na mooy Télévision Futurs Médias moom lañ ko jëmmalee. Donc nag jeudi bu nekk nag incha allah, bu dee match amul rek, dinañ leen matchu Sénégal, dinañ leen andil li nga xam ne moom moo di plateau, andil leen fi benn invité, waxtaanee li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu culture. Di remercier bu baax Titi Zalba, koo xamante ne la xaw ma ko, musuma koo gis, sama ami la Facebook rek, mu yónnee ma lu rafet lii, may ma ko.
Ah, sañ-sañ na la.
Waaw, lii la yónnee, jëlee ko ba Italie. Titi chéri Zalba, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na leen yàlla defal jàmm.
Lii rafet na, lii rafet na. Waaye yow da ngaa neex a sañsel nag.
Waaw, déggal lii.
Yow macha allah, sa xol dafa rafet.
Xewe Jaañ, nuyu naa la, sama njëkkee bu ñaawul boobu.
Yow loo def mu rafet, macha allah. Waaw, loo def mu rafet.
Aïcha, Ñu leen di souhaiter rek ngeen passé benn après-midi bu neex, àggale li nga xam ne moom moo di programme Télévision Futurs Médias. Ñu tàggatoo dara rek, tëjee ko di nu remercier Aliya bi nekkoon ci caméra bi, Fifi bi nga xam ne moom moo yore woon wàllu maquillage bi, ah, ak Jamil bi nga xam ne moo nekk ci réalisation bi, ah, di ci dugg di génn boobu ba léegi. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm moom itam. Di leen dig daje nag beneen jeudi incha Allah, ak itam yeneen mardi ci seen émission Diaspora bi nga xam ne yéen a ngi koy xaar boobu ba léegi. Bu match yi jeexee rek mu tàmbaliwaat. Biram, tëjal.
Kon ñu tàggoo.
Ale ale